Fexe ba ki ngay jàngal.
Ndeysaan, loolu moo lay wan ne baay ak doom xaritoo gi yàgg na, taalibe ak sëriñam xaritoo gi yàgg na, ànd bu jekk bi tamit tubaarkàlla yàgg na. Waaye lépp woyof rekk moo koy lal ak soppante ak bëggante ak ànd te Yàlla tax. Waaye am na beneen soppe boo xam ne bi mi ngi ci ligne bi. Nee nañu daal dëgg-dëgg ci kilifa yi tamit nekk ci réew mi di ci def lu baax ci la bokk, bëgg loolu réew mi, moom tam nañu ko jël. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Amadou.
Maa ngi laa ziar El Hadj Madické.
Man it maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Te di la bége bu baax a baax. Bëri na du ma lay seetaan.
Wallahi.
Seetaan ci nabir ak si waxtaan yu bëri.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla ma gis waxtaan yu am solo yi nga def.
Alhamdulilah.
Kon ñu ngi la seen ndokkeel bu baax a baax, ndax réew mi kat ñëpp ko bokk, nekk ci am sa wàll. Su ñëpp doxalee seen wàll rek, incha Allah réew mi dina jëm kanam. Kon yaa ngi taxaw, yaa ngi doxal sa wàll bu baax.
Alhamdulilah.
Kon Yàlla na ko Yàlla yàggal.
Amin.
Yàlla jëmale la kanam bu baax.
Amin ñang. Ah président, defe naa ni réew mi tabbi na ci ay tiis yu baree bari, lépp nag nekk ci ndogal sunu borom, te Yàlla nag mooy seet lu ko neex mu def ko. Waaye daal yan kàddu nga nu mën a indil sunu kilifa yi nga xam ne nii moom la ñu ñàkk te réew mi yépp dëgg-dëgg am ci tawatu biir?
Wax dëgg Yàlla tiis bu metti, waaye nag Yàlla mën na la teg lu la metti, waaye du la teg lu la naqadi mukk.
Ndeysaan.
Ndax jaam warul nangu lu dul dogalu Yàlla.
Ndogal sunu borom wallahi.
Nangu nanu dogalu Yàlla, metti na, waaye naqadi wunu.
Alhamdulilah.
Jële na fi ay kilifa yu baax.
Wallahi.
Ma jëkke si ki nga xam ni ñëpp a xam suñu diggante, ñëpp a xam. Ba démb rek maa ngi génne bataaxal buy wane ni maa ngi jooy ba tey sama xarit, sama sëriñ. Ndax moom sëriñ Cheikh Tidiane Sy moonu boole.
Tey.
Mooy Pape Malick, ba mu nu boolee ba tey dafa jël loolu def ko man ne ndigal luñ ko jox sama jëmm ji. Yàlla xam ne mujj na sax dafa ma daan wax ni ma Madické, doo bul ñëwati, man dan ma jox ndigalu ma lay nemmeeku. Yow soo ma seet see rek na doon circonstance exceptionnelle, mooy Tabaski jot wala Tamxarit jot wala Kori jot, ma dem ziyaare ko këram. Waaye li des yëpp mooy toog rek ni dërëj sama buntu kër, du ma yëgal ñëw ni ma damay doon ñëw di la nemmeeku, ni su ma la fi fekkul nga xam ne ñëw naa, su ma la fi fekkee ñëw naa fi.
Cettt.
Dañu yàgg lool. 1994 bi ñu koy arrêté, maa doon avocat am. Mu nekk koo xam ni nit yiw la, ndax yiw rek lay wax, yiw rek lay dox.
Tey. Alhamdulilah.
Nee naa leen moom dafa am élégance. Élégance si jaamu Yàlla sax dafa ànd ak élégance bu mu koy defee.
Élégance, c'est important. Dëgg la de.
Si wax ak nit daf koy def ak élégance. Waaw, si jàngale daf koy def ak élégance. Xam na am na ñoo xam ni daanu jàngale waaye daanu yóbbu sa fit. Suñu yóbboo sa fit, lan lay wax sax dootuloo ko dégg.
Dootoo ko dégg wallahi.
Pape Malick dana la ko waxin waxin woo xam ni la ko Yàlla bëggee noonu la la koy waxee, waaye dana la ko waxee ba mu dugg la te du yóbbu sa fit.
Cettt.
Parce que sëñ Pape Malick véritable pédagogue la, nit ku liggéeyal société am la.
Alhamdulilah.
Waaye nag liñ koy jëkk seedeel mooy amour fusionnel bi, li nga xam ni dafa mal ne Yàlla bi mu koy sàkk Serigne Cheikh la ko sàkkal. Mu jël léppam jox ko Serigne Cheikh, njabootam ak léppam. Tey falaa yendu, maa ngi fàttaliku doom ji rek, doom ji jigéen ji bi nga xamee ni dañu arrêté Pape Malick, doom ji dafa ni ko papa jooyunu, ndax ki tax ñu arrêté la mooy ki nga xam ni moo la def gannaaw Yàlla ni nga mel nga mel ko. Kon soo jaayee sa lépp ngir moom, ñun njaboot gi dañ see ànd nekk sa wet.
Cey.
Fatima doomam di tudd Fatima si, loolu la bindoon. Wal Fajri moo génne woon bataaxal boobu. Jamono yooyu bëriwul woon ay journaux, bëriwul woon ay journaux. Wal Fajri booba mi ngi doon am, moo génne lettre boobu, mu bind ko papa bu si biir kaso. Kon Pape Malick borom xam-xam la, Pape Malick borom jom la.
Cey.
Pape Malick jox léppam jox ko Serigne Cheikh, waaye nag noonu la ko Serigne Cheikh bëggee. Xaw ma ñaata yoon laa wéet ak Serigne Cheikh, mooy wax cofeel bu mu am ak yërmande bu mu am si Pape Malick ak taxawaay bu Pape Malick am si moom. Diggante yooyu mën naa si seede de. Pape Malick fi nekk wax na ko fa xadara bu mujj bi yii rek bi mu def, bi mu demee si stade Amadou Barry, mi ngi wax ni Madické mii képp man ak moom la sëñ Cheikh mayoon Ñu koy fekk si biir néegam mu nekk en pyjama. Loolu seede na suñu diggante si lu bëri.
Seetet loolu for na. Est-ce que
Pape Malick nit yiw la, nit ku am solo, ñëpp a koy jooy nag. Du doon tijaan bi mukk, du doon murid bi mukk, du doon jullit bi mukk.
Déedéet.
Waaye sénégalais yi ak képp koo xam ne daje nga ak moom, da nga koy sopp, da nga koy bëgg. Yàlla moo defoon mu doon nitu yiw, nitu yiw si wax ji, nitu yiw si solo bi, nitu yiw si man def, si man defal teraanga.
Wallahi wallahi.
Tey rek laay wax bi ma demee si dëj bi ni wóor na ma li mu bàyyi ak njabootam bi suñ ko seetee du am solo.
Ndeysaan.
Pape Malick mbaax ga nekk sëñ Cheikh, yéwoon ga nekk sëñ Cheikh, lu mu am joxe nag, lu mu am mosul.
Seetet lu ko am da koy joxe.
Pape Malick mosul nangu dégg kuy jàmbat si wetam.
Cey.
Yàlla xam na ni ànd na ay yoonu yoon muy dégg kuy jàmbat. Mu toog ba yàgg saa di ma sama oto de li si nekk bëriwul, ni ma loo am foofu, ma ni ko denc am na lu ma gànnaay, ma jox ma, ma jox ko, te xamu ko sax, te xamu ko sax, te dégg na rek nit ki toog di jàmbat.
Ndeysaan ndeysaan. Cey yàlla. Seetet.
Min ma lan moo gën metti ma dikkee ci gor goo xam ni waroon nga man faj sa soxla, waaye Yàlla indi defit woo xam ni doo ko man faj soxla, da ngay obligé soo mënu tàllal loxo, da ngay toog rek di nekk jaam boo xam ni Yàlla baaxal na ko mu faj sa soxla.
Wallahi. Cey wallahi.
Loolu moo ma ko wax. Boroom jukko yu rafet la, boroom jukko yu rafet la. Du kenn koo xam ni Sénégal gii dana la wax ni la Pape Malick mas na ma wax lu ma blessé, Pape Malick ma wax mas na def jëf ju ma blessé.
Déedéet déedéet wallahi.
Déedéet, kooku boroom yiw la, boroom yiw la.
Ndeysaan.
Déggal Serigne Cheikh ba mu mat sëkk, jox ko boppam, def ko waajur ba mu gisatul ay waajuram. Te nag waajuram yépp a ko bëgg.
Wallahi.
Suñu Abdou Aziz Sy Junior moo ma nettali si boppam. Bi Pape Malick nekkee kaso, dama gisee ak moom, di ko wax ni que Pape Malick ngi si jàmm, doon ko jottali ay nouvelle Pape Malick. Mu wax ma ni ma Pape Malick de lu ma man def mu génn, dana def mu génn, ndax bii kat bii dama gis sama yaay gëj naa ko gént, waaye dama ko gént. Bi ma ko géntee mu ñëw jub si ma, bi mu ñëwee jub si ma, lu ma jëkk laaj ana Pape Malick. Ni ma booba maa ngi nakk-nakkal, xaw ma rus naa ko wax ni que mi nga sa kaso ba, ni ma min fa la gént ga yam ma yeewu.
Allahu akbar. Xamal lu may wax.
Ni dafa mal ne sama yaay dafa ñëwoon di ma soññ si ay mbiram.
Seetet seetet.
Yooyu yëpp dund naa ko ak ñoom. Ñooñu nag dañu dund lu yàgg, ñu boole ma seen bopp, bëggal ma sama bopp. Pape Malick amul benn sama benn xew di xewu jàmm, di xew boo xam ni tiis la, te ñëwul fekkuloo ko sama kër gi. Su dee ndax la ak fu mu mën doon dafa ma fay fekk. Noonu la koy defee sa Touba. Barke démb rek sëñ Aliou Mbacke yemul si levée du corps bi, waaye daf ko gunge ba Touba ba nu ànd, ba nu denc ko ba pare moo soog a dellu si.
Cey
Yooyu yëpp damay wane ni nit koo xam ni boroom jukko yu rafet la, nit koo xam ni boroom xam-xam la, waaye mu am pédagogie, am intelligence, am élégance boo xam ni xam-xamam su la koy jàngal danga see jëriñu lu bari.
xoolal loolu waaye nu mu rafetee.
Nit koo xam ni l'islam bi la fi nekkoon, waaye nag humaniste la, nit ci boppam la bëggoon, nit ci boppam la bëggoon. Yàlla nanu ko Yàlla fayal, Yàlla nanu ko Yàlla fayal.
Amin allahumma.
Moom lu ma wax ci moom, wax dëgg Yàlla damay bàyyi lu bari, mënoon naa leen téye ci télé bi di leen nette ay xisa yu bari yoo xam ni man ak moom ak sëñ Cheikh dañ ko dund.
Ndeysaan. Wallahi wallahi wallahi.
Waaye nag xam naa ñi bëgg dugg dana bëri lool. Tey nag bésu tiis la aussi, ndax maa ngi nii, maa ngi jëkke ci waa kër Tafsir Sakho. Moom it nit ku baax la, nit ku am solo la, nit koo xam ni boroom xam la, xam la, waaye boroom yiw la, wayaf.
Wallahi dëgg la.
Maa ngi lay nettali ci moom benn xisa boo xam ne rek dana tax nga xam nit kooku mbaa xam fan la toll. Sama waa kër yi dañu nekk Maroc doon fa jàng.
Waaw.
Tabaski jot ñu ñëwal leen ay yére, tabaski wala korité ñu ñëwal leen yére, bëgg leen ko yónnee.
Seet.
Ma fàtte ko teel joxe ban ne gannaaw suba la, gannaaw suba la, may soog a jaaxle. Ku ma laajtee lin ma dem na.
Cey.
Ma ni naa dem aéroport. Su ma demee aéroport danaa fa daje kenn.
Waaw.
Ma ñëw salon d'honneur toog fa, mu fekk ma fa. Waaye ma ni ah, ñu nuyoonte waxtaan ak yépp, kaf lu yàgg. Ma toog ba yàgg saa min ma waa ma dikkee looy wut fii? Ma ni ko man kat dama doon wut kuy dem Maroc ku yóbbu sama doom yi yóbbante yi, waaye yow bi ma la gisee rus naa la jox mbuus nga koy téye di ko yóbbul ay xaleel. Min ma mu foqati ko sama loxo, dama tegal sama loxo, maa leen koy yóbbul.
Allahu akbar. Seet
Kooku aussi nit ku baax la, nit ku am xam-xam la, nit ku sell xam-xam la, di nit ku yiw, nit ku yiw, di nit koo xam ne aussi am naa jàmm ñëpp.
loolu woyof la, woyof la.
Tey laa jóge ci waa këram, bokk ak ñoom tiis ba jóge léegi Canaba.
Ndeysaan.
Canaba aussi ka fa jóge di nit ku baax. Bañ nañu ba liñ ko daan tudde boroom alxuraan. Moom Yàlla nan nu boole woon.
Wallahi. Asek borom alquran.
Dafa am sama benn client boo xam ni dafa amoon problème Kaolack, ma dem di ko layool, ndeke taalibeem la.
Wallahi wallahi.
Fan ngay gisee sëriñ boo xam ni danoo layool sa taalibe, nga jug sa biir daara dem ba sa biir tribunal ba di fekke layoo ba.
Seetet.
Ba ma layoo ba pare, mu ñëw woolu ma, ñëw ni ma: yow kat nii, yow kat ku baax nga kat, di ma dégg nga wax ko fii yëpp, dégguma tubaab, waaye ñi ma toog nettali nan ma ko, yow kat bëgg naa fasanteeg yow kóllëre.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ma ni ko déedéet, bëgguma ñu yem si kóllëre gi, ndax nii ma la gisee nit ku baax nga, dama bëgg nga doon sama waajur.
Seetet.
Gannaaw kóllëre bi min ma nangul naa ko. Moom it lu ma xewle lu nekk teew na fa. Di nit koo xam ni bañ nanu ba dañ koy dekk di ko wax bàyyi Cheikh borom arxuraan, ndax arxuraan rek lay dëkkoo.
Alhamdulillah. Borom alquran. Wallahi wallahi wallahi.
Arxuraan rek lay dëkkoo fu mu toll. Arxuraan rek lay yor fu mu toll. Lu mu xat-xat soo ko fekkee ci benn jataay, mi ngi ubbi téereem di jàng. Moom it yàlla nañu ko yàlla fay.
Seetet.
Léegi laa jógee Canaba, fa la ma sëñ Bass Abdou Khadre fekke, pour wane ni l'islaamu Sénégal bi dafa riche.
Amin amin. Benn la wallahi, benn la.
Amadou, Serigne Cheikh daf ma wax loo xam ne nee na ma ñun am na ay mag yoo xam ne waruñu ñee kenn.
Waaw.
Gannaaw Rasulullahi ak saaba ya tëdd, waruñu ñaaw kenn.
Kenn.
Xeex nañ ci l'islam bi, am nañu taxawaay boo xam ne jox nañ seen bopp seen borom, seen borom ba mu jeex tàkk, jox seen bopp Rasulullahi. Ñooñu man jax nañu tiitaroo ni ma man kat ñeewuma kenn gannaaw ñi ma la wax, ndax ñi mag ñu baax ñi nu am Sénégal, yàlla moom la nu won, moo tax mu jële leen fi fan yi, waaye nag jële na fi ñu baax.
Wallahi wallahi. Ndeysaan. Alhamdulillah.
Yàlla nanu yàlla taas seen barke, yàlla nanu dund lu raw li nu dund, te mu doon dund boo xam ni dund yiw la.
Amin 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 ñang. Amin ñang.
Waaye daal ñu dellu di am mbégte. Léegi dan ma woo, maa ngi soog a dugg, sunguwuma sama mbubb sax.
Ndeysaan.
Keneen ku mu doonoon xëy na ma joxe ngànt, waaye bi ma waxee sa émission la te aw ma chance dugg si, ma ni naa ko won cofeel ni ma sawaree wax si jëmm yooyu, waaye nag cofeel bu ma am si moom naa ko wan dugg si émission bi, wax ni que mi ngi si taxawaay bu rafet.
Wallahi. Ndeysaan ndeysaan
Yàlla na ko yàlla saxal.
ndeysaan. Amin ñang, amin ñang.
Te nuyu nag sama rakk Youssou Ndour, moom it ku ma jox cër la, lu ma xewle li nekk yow wóor na la, muy jàmm, yàlla indi tiis, yàlla indi bànneex, ñëw na bokk kaak man.
Ndeysaan. Waaw waaw. Wallahi. Wallahi. Lépp day ñëw, dëgg la.
Kon waa Sénégal daal war nañu delloo seen bopp suñu borom, xam ne nag àddina bi ñëppay dem, dund ba bàyyi fi way woo xam ni rawatina wayu lislaam amul lu ko dàq.
Billahi.
Te nag ñi dem kat wax dëgg yàlla way nañ leen ci lislaam, way nañ leen ci jukko yu baax.
Dëgg la de.
Yàlla nañu yàlla taas seen barke.
Amin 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 amin. Président, kontaan nañu. El Hadj Madické Niang mu baax moomu te yiw lool, bëgg lool Xaadim Rasul, fonkoon lool maam Saliou Mbacké, soppoon lool ki nga xam ne kii mooy Alaaji Baara Fallilu, waaye nag bëgg lool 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 sëñ Mountakha ibnu Xaadim Rasul, waaye nag jubóog nag képp koo xam ne kile da nga bokk ci tarixa bu mag boobule, jox ëmbal na la sutura, ëmbal na la kersa, ëmbal na la teraanga. Man nag dama ko xam ci bas âge, mooy ànd ak góor gu baax gu ñaan Alaaji Souleymane Vad ci ñaari tali, mu nekkoon enseignant bu mag. Su masaana ñëw wàcc ci otoom, ñu nekk ay xale dañu koy seetaan, ndax boo ko masaanoo seen rek da nga koy sopp. Mu nekk ku bëgg boppam, nekk ku fonk boppam. Kon tam ñu ngi koy ñaanal yàlla mën a sàmm, yàlla nañu ko yàlla sàmmal. Mu nekk nag référence ci askan wi, ci ñi ñuy lim ci askan wi ci référence daf ci bokk. Kon ñang yàlla na yàlla sàmmal nu la, guddal sa fan te may la wér te yokk sa martaba bu baax a baax. Nuy am mbégte nag ak contentement bi ñu tuddee léegi Alaaji Tamsir Sakho, ñu ndokket ci nag El Hadj Mansour Mbaye, président de tous les communautés.